Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Seexil Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci jëmm ju mag muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu bokk ci ñi mag ci njabootu sëriñ bi, jëkk ko wuutu gannaawam. Mu ñuy wax ci aw askanam, ñuy bokk ci askanu Kokki ak Ndaam. Ni sëñ Moussa Ka di wax ni sëtu Matar Ndumbe ma sañcoon Kokki ak sëti gaydeel ya fa daam di funki. Muy wax ni itam amoon nañuy jaloore door a xam Ndaam. Muy aw askan la wu yàgg ci ngor ak diine. Askan la itam woo xamante ni yàggees na leen a bàyyi xel. Waajuram wu jigéen tudd soxna Amintalu Almardiya, di doom ci soxna Xari Maam Jóob, di doom ci Njaga Isa, di doom ci Madu Fa Xujja, di doom ci Maxtaar Ndumbe mi sancoon Kokki. Te Sëñ Tuubaa wax ci Jasaawu Sakkurul Atuuf ni mooy sangub ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor. Ba tey itam Xari Maam moom yi Aminta Jóob a ko jur. Aminta Jóob Yàlla ko jur, Yàlla ale Seneba ko jur, mu dellu Ndaam. Naka noonu itam Xari Maam moom Aminta Jóob a ko jur, Aminta Jóob moom yi saa xewar Fatma ko jur. Kon néeg yi fi nekkoon démb di néegi ngor ak diine, ci néeg yooyu la askano. Mi ngi gane àdduna ci 1306 ci gàddaay gi, ci 10 fan ci muharram, ci Daaru Salaam, dëppoog le 17 septembre 1888 moom la gane àdduna. Waaye juróom moo ko dalal jàng bi mu tollee ci dal jàng. Mu ngi dale fii ci kër Sëñ Souhaïbou gi nekk tey. Foofu la leen sëriñ bi dalale Alquraanul Karim. Foofu la jànge ba toll ci sóoratu Yaasin. Bi sëriñ bi dem Mbàkke Bari mu yóbbaale ko. Jaar-jaar jooju yëpp nag mook Cheikh Mouhamad al Fadal ñoo ko bokkule, ndax ñoo maase 6 weer a dox seen diggante, te ñoo defandoo lépp. Fu mu fi mos a nekk itam ñoo fa bokk nekk. Foofu yi ci Mbàkke Bari, bi sëriñ bi dem ci géej gi ci 1895 la leen bàyyee ak Cheikh Ibra Fati, maam Cerno Birahim, mu méngoo seenub yar ak seenu jàngal. Moom moo leen jox sëñ Ndaam Abdourahman Lo, mu tàmbali leen jàngal alxuraan, mottali leen seen àlluba ji leen sëñ bi tàmbali loon. Sëñ Moussa teel a wàcc lool, ndax ci 10 atam lañ wax ni la bind kaamil, ba tax na sax loolu moo waral turu Kamal ji, muy teel gee mat, teel gee mokkal alxuraan. Nga xam ni kaamil boobu fekki na sëriñ bi ci barab ba mu doon liggéeye ca Gabon. Loolu itam di taxawaay yu am solo. Ginnaaw bu mu wattoo alxuraan, njàngum xam-xamam maam Cerno Birahim moo ko saytu ak sëñ Mor Jaara, moom itam jàng na fa ba sëriñ bi ñibbisi. Bi sëriñ bi ñibbisee itam, sëriñ bi ab méngoo seenub yar mooy daf leen a toftal ci boppam waxtu wu ci ne fu mu nekk nekk fa ak ñoom. Weer yu néew yi nga xam ne sëriñ bi nekk na ko fii ci Darul Mannaan fi lañ ne. Bi sëriñ bi demee gànnaar itam daf leen a laaj ñu indi leen ñu nekk foofa. Sëriñ bi ci boppam boo ko jot gi maye moo leen di tëralal, ak itam nenn ci naar yi nga xamante ne ni ay borom xam-xam lañ, te am na xeeti xam-xam yoo xamante ni tasaroogul woon ci réew mi, lu mel ni ilmu tajwid, lu mel ni maxaarijul xuruuf ak yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne ak seegul woon ci réew mi. Naar yi di leen ko tëralal ba ñu géeju ci xam-xam. Ndax wax nañ ni sax sëñ bi mos naa wërlu ay téere yu bari, yóbbu leen ci genn kees goo xamante ni daf leen wax ne leen téere yi li ma ci bëgg mooy la tàmbalee ci xëtu ndijoor ba ci xëtu càmmoñ, araf wu ci ne na ci seen bët bi tege. Gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte moom maa ko warloo. Kon yóbbu àggoon nañ ci dimension xam-xam foo xamante ni xel mënu koo xiyaas. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne Bàmbaa nga leen tarbiya fii Sarsaara ak i jarraariya ni waalan saara. Foofu lañ doon tarbiya woo sëriñ bi. Ginnaaw bi itam bi ñu sëriñ bi jógee gànnaar ñëw ca yéen, da leen a indaale. Foofa itam ak muritu rek lañ fa nekk woon, muy ni magi taalibe yi doon def.
Ba sëñ Moussa foofu la tudde turu Njañ, foofu lañ ko tudde ndax bopp bi muy sëqal ak naawal mi muy sol ak der gi muy takk, nga xam ne boo ko xàmmewut, boo ko fekkee ci biir taalibe doo ko xàmmee. Foofa la tudde. Foofu itam la ko sëñ bi woowoon, laaj ko li ngay def loo ci jublu, mu ne ko bëgg a niru ak taalibe. Sëñ bi ni ko yow ci dox ci sunna moom la sa mbir nekk, loolu lañ la digal, demal wat bopp bi. Duma bàyyi kenn, duma nijaay kenn, duma magi kenn. Baay bi mu jublu ci ñoom ñi nga xamante ni moo leen jaboote ñuy ay doomam, mag ji mu jublu ci sëñ Masamba, nijaay ji mu jublu ci sëñ ma Roqay Busa. Sëñ Fallou nga koy nettali, mooy ñu jaay njureel ga jënde ko ak taalibe. Ginnaaw bu leen ko sëñ bi nangulee ñu defaat ko addiya. Ñoom ñëpp noonu lañ def, muy jaay seenu njureel jënde ko ak taalibe. Moo tax Cheikh Mouhamadul Moustapha doon wax ni lépp lu fi waay liggéey ba seex ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd, ma ëppale la nag njureel gi. Kon am na ci ab cër ci sëriñ bi, cër boo xamante ni nii yéeme na, ndax ginnaaw li fi nit ñi doon def loola lépp def na ko te teewut njureel ga ne fa, loola kiimaan la. Mu bokk ci itam ci ay taxawaayam, muy taxaw gu mu taxaw ci wetu sëriñ bi ci mboolem itte yi nga xamante ne ni sëriñ bi da koy soxlawoo te mu doon wet gu mu mane mu taxaw ci. Naka noonu itam di bàyyi xel waxtu wu ci ne njaboot gi. Te sëriñ bi itam nekk ci wàccaay diggam ak tubaab yi, ndax sëriñ bi bi mu sancee Touba ci 1888, juróom-ñaari at la fi dëkk, muy 1895 ñu génne ko, boole kook noonu jamonoom, ñu yóbbu ko ba 1927, fanweeri at ak ñett sëriñ bi dellusiwaatu Touba. Te sëriñ bi ak bëggam lépp mooy dëkk Touba te dootu fi jóg, ak bëggam lépp mooy nekkoon Touba, waaye sun borom a ko ci nattu ba loolu mënta am, boole kook noonu jamonoom tax ñu génne ko. Waaye teewul waxtu wu ci ne xelam a ngi ci Touba. Ba bu ñu gisee ay mbindam, yasir rujuu yi li Touba ya lay wax, wa rabbi stajib wal tukamil ma nawaytu la daa Touba lati bi ka tub naa fii ka bunyaana. Loolu mag ñi xam ko ci moom ba yitte yi nga xamante ne ni may na ko Touba. Nga wax nañu sax bi muy jóge Ceyeen jëm Njaareem, amoon na nisar ni daa bëgg a jaar Touba ngir nemmi konteeg dëkk bi ndax gëj gi mu fi gëj. Waaye ne bi mu ñëwee ci yoon wi ay tolloo kàddu bàlloo ji, la suñ borom wax ak moom ci lisaanul xaal ni ko sa bët bu tegee ci garabi Touba lu ma la mayoon danaa ko nangu. Te fekk ba muy jógee ci dañu woon sëñ Mbàkke bu sa léegi sa kër la ñuy fanaan, dañuy fanaan gene, bu xëyee jaar ci biir dëkk bi jàll. Waaye ginnaaw loola dikk na, mu wax sëñ Mbàkke Buso ni ko ndax dégg nga li suñ borom wax? Sëñ Mbàkke Buso ne ah Mbàkke nag de man àgguma foofu nag di dégg li suñ borom di wax. Mu ne ko suñ borom daa wax ni ma sama bët bu tegee ci garab bi dëkk bi lu ma mayoon danaa ko nangu. Léegi nag na bagage bi dem fanaani sa kër. Léegi boo ko defee moom mu continué dem fanaani kër sëñ Daam Abdourahman. Muy màggal googu waa kër sëñ Daam Abdourahman looyi di màggal, loolu moo ko waral, muy 15 fan yi ci Muharram, muy bi mu fi jaaree jëm Njaareem. Loolu lépp di wane rek bëgg gi nga xamante ne ni am na ko ci dëkk bi. Ñenn mag ñi sax wax ni buñ daan joyante aw sàkket, bu dee wet gi féeteeg penku da nga naan ko xëccal wet gi féeteeg Tuuba, boo defee dana muñ ba nga seen bëñ bi ngir bëgg gi mu bëgg dëkk bi. Ku ko mës a jox loxo ni ko Tuuba la jógee, dana la nuyuwaat, wanaat la yitte ci cofeel gi mu am ci dëkk bi. Loolu lépp di màndargaal rek bëgg gi nga xam ne am na ko ci dëkk bi. Wax nañ sax am na benn ganu naar gu fa newoon, ab shérif doon ko tàggu di ko ñaan digal ni ko dama bëgg a seeti sa dëkk boobu di Touba. Sëñ Mat Lamin Jóob nee na sëñ bi nee na ko xaw ma woon ni naar bi am na yitte ju toll noonu. Loolu lépp la muy màndargaal rek mooy bëgg gi mu bëgg dëkk bi. Ba tax na sëriñ bi xam na kon tubaab yi li ñu namm, ndax tubaab yi diiru 33 at yi ñu ko yor faat bakkanam rek lañ soxla woon. Diiru 33 at yi ñu bëggoon yi tasaare li muy def rek lañ bëggoon, ndax xusóor ya xalat wal ahlu anni tafarraxat li matxi la si xanul madiw xasiru. Liñ ci jublu woon rek mooy tasaare taali jàngam, tàggale kook njabootam, ñàggi ab dëkkam. La ci jublu woon rek mooy fay bi. Loolu mënut sotti itam, yóbbu gi ñu ko yóbbu ci bitti, fenn fu ne jaar nañ fa ak moom ngir bëgg a jot tàggale ko ak bakkanam. Gasal nañ ko yeer, takk nañ ko ci garab, tiire koy bal, dugal nañ ko ci puur, àgg nañ ci def ko ci cin di ko togg. Yooyu yëpp doon ay pexe yu sottiwut. Ginnaaw bu mu ñëwee Njaareem nag, ñoom ñu gis ni xëy na comme jëmmi doomu aadama la yor, te gis nañ ni mi ngi yaram bi mi ngi soppiku, mi ngi commencé ros, cawarte gi ne woon ci moom xëy na mag gi tax na mu ngi wàññiku.
Yooyu yëpp tubaab yi gis ni kon xëy na lii dikkal doomu aadama faw bis dana ñëw dana ko dikkal. Ñu bind ci seeni rapport ni yoon wi moom bu sëñ bi dem muy tas, ndax seex si seen doole bari na te ànduñu. Loola fekk na sëñ bi moom mi ngi waaj wàccaay woo xamante ne ni fas na yéene njaboot gi mu fi bàyyi li mu tàmbali woon danañ ko continuer jëmee ko ci kanam. Loola nag ka ci mag te Cheikh Mouhamadul Moustapha ci wàccaay wu mat sëkk woo xamante ni sëñ bi waajal na ko, ndax bokk na ci li ko sëriñ bi dénkoon mooy naa dem Touba te bu xat damm. Bokk na ci li ko sëñ bi dénkoon it mooy njaboot gu ndaw na leen taxaw. Bokk na ci li ko sëñ bi dénkoon mooy këru njaareem gi na ko waggar, buñ ko sàqi gannaaw mu doon ay bunt fu neex waaye mu jaar fa. Lu ak bokk na itam yi mu ko dénkoon muy jumaa ji. Bokk na itam yu bari yu mu ko dénkoon yoo xamante ne ay batale la yoo xamante ne mi ngi mu teg ci kanamam fas ko yéene ànd ak njaboot. Ba tax na ginnaaw boo xamante ne ni sunu boroom dikk na ak dogalam muy le 19 juillet 1927 di 20 Muharram, sëñ Modou yitteem jëpp mooy li nga xamante ni moom la ko waajur wi santoon, muy naa dem Touba te bu xat damm, mu def yitteem jëpp ci yóbbu ko Touba ca nam ko ko sante woon, ndax bu xat damm la ko waxoon. Loolu itam am na ay jaar-jaar yu xaw a am solo yoo xamante ne ni danañ ci ñëw ngir kiy déglu mën a am source yu wóor ci lu mën a tegtaloo ci nu mu jëfandikoo ci xelam ci dénkaane sëriñ bi. Ndax talaata ci mujjug tabaski la ko bind leetar di ko laaj ay meetar, ni ko yot ma la ca saaru xadrin muy alfu sa alfu dirham. Sëriñ Moussa jaay dàggam jëwoon ci diisoo muy junni ak lëf, mu yónnee ko sëriñ bi. Ca la ko binde woon leetaram boobu yi mu doon wax ni tubtu ilayka tawbata abdin salimin laa yamliku li nafsi shay'a, ba leetar ba jeex. Maa ko jaaltu fi yaddil xaamili maa fi suuratil xadri. Suuratul xadri boo demee danga fekk alfu junni boobu rek la bëgg a tudd te bëgg ko warmal, moo tax mu ne ko jaaltu fi yaddil xaamili maa fi suuratil xadri. Ca la ko Sëñ Tuubaa tontuwaate woon di ko jox, di ko wax yoolub addiya ni mu demee. Leetar boobu mel na ni tasaaroo na ci murid yi. Loolu talaata la ko sëñ bi bind leetar di ko laaj junni boobu yi ci mujjug tabaski. Àllarba alxamis di séentu bu jëkk, weer wi feeñ di benn panub ajjuma. Sëñ bi tam waxoon ko ni ko boo demee ba weer wi taxaw foo man di ne na nga ñëw seet si ma. Bañ demee ca fukki fan yi ak juróom benn ca la sëñ bi def ndénkaaneem lu siiw lool yi muy xutba wam sa sin boobu yi sëñ Mat Lamin Jóob bind. Loola ca gaawu ba la amee. Fekk na nag dimanche ja Cheikh Mouhamadou Moustapha ma nga Touba Kayel ci dëkkam boobu yi nga xamante ne nii mi ngi ko sancoon ci 1922, mu doon njënni lu mag loo xam ne daana fa bari ay tànk lool. Sëñ Modou wax ni dimanche jooji la xëy ci suba ci yéen bu mag bi nga xamante ni fi la daan toog ak magi taalibe yi di waxtaan ak ñoom. Mais mu toog ba mu yàgg ab diir waxut dara, mu ni tekk ab diir ba mu yàgg mu jéggat piliyaan bi génn dem ca tokkoor bu ñam bi bu ne ca ginnaaw kër ga ak ratanga fa mu taxaw ca keppaaru yoor yoor ga. Mais ràbbale ay loxoom ci kanamam wañ ko ba dóor ko ci gannaawam delloo siwaat ko. Ku ñuy wax sëñ Mor Jàndam di maam yi sëñ Mbàkke Soxna Lo moo jur waajuróomu jigéen moo ko fa fekk. Cheikh Mouhamadou Moustapha wax ni ko Mor, man de damaa jaaxle. Mu ni ko loola jaaxal? Mu ni ko am naa ak jaaxle de, ndax am na lu wax ak man ci biir néeg bi te lépp lu ma mës a wax dëgg la. Nee na bu ma amee 40 at deetuma am kilifa te sëriñ baa ngi fi, loolu daal jaaxal na ma. Sëñ Mor ni ko loolu de doy nag jaaxle. Waaye ab diir ñu àndaat teel siwaat toog, mu yeewi mag ñi ni leen léegi man ngeen a dellu, waaye na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, te lépp lu ñu leen di tere ngeen fexe ba kenn du leen ci seen. Damaa jëm wetti Touba waaye fan yi danaa fi del siwaat. Daal di woo Aliou Bey mi nga xam ne moo doon safoorub oto ba, benn Citroën bu wert la yoroon. Ñu ànd moom ak sëñ Mor Jàndam ak sëñ Ibrahima Sill ak ku ñuy wax sëñ Codé Ñaan, ñu wut si Touba. Jamono yooyu itam Cheikh Mouhamadou Moustapha këram mi ngi ci Sura, foofu itam moo ko sancoon. Kër ga rafetaay gu kër ga rafetoon moo taxoon ñu tudde ko Sura man raa. Loolu am na ñu nettali loola. Am na itam ñu wax ni sëñ Basiiru néeg ba mu fa amoon la defaroon ba mu rafet, ba néeg ba ku fa ñëw boo ko xoolee bég, ñu tudde ko Sura man raa, mujj quartier ba tudd ko. Waaye lu ci man di am daal, tur wi moom ci ñoom ñaar ñooñu la jógee, ndax Cheikh Mouhamadou Bassir musta tàggoog Cheikh Mouhamadou Moustapha diirub Sëñ bi defi ne fu sëñ Modou dëkk fa lay dëkk. Bi nga xamante ne ni jaar na foofu la continuer dem Usnu Maab, mu bokk itam ci njënd yu mag yi nga xamante ne ni sëñ beeg ko sanc la woon. Ba mu fa jógee la daal di wuti Nayde, jaar fa dem Kellal. Ahmadou ma Xureja mi ngi waajuru soxna Fatma mi jur sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moo fa nekk. Ba mu fa jógee jaar Daarul Muxti, fa la taseeg sëñ Ablaye Diop lew na. Sëñ Ablaye jógee law na am lu mu doon lijjanti ji, sëñ Modou ni ko bu fekkee sa essence dana ko mate nga bijjanti ma ñu dem Ñaaxeen. Mu ànd ak moom ñu dem Ñaaxeen, ñu demee nuyoo bokk ya, ndax foofa daaraa ma woon. Sëñ Mat Si la waxoon ko ni ko xanaa da ngay fanaan. Sëñ Modou ni ko ndax lan? Mu ni ko toolu àllarba ba dama ko woote woon, te bu la fi mbooloo mi déggee buñ fa dajee liggéey ba dana gaaw a àgg. Mu ni ko kon nañ ko def suba, ndax damaa ne ci yitte, damaa jëm Njaaréem. Fekk na Cheikh Mouhamadou Moussa nee na la waxoon ak moom ci biir kër ga, waxaat na ak moom ci oto bi ni ko wàññikul jëm Njaaréem. Waaye mu fanaan fa ba seet ñu liggéey ca tool ba, ba ñu wàccee mu yewi leen ca ngoon ba mu ñël siwaatee ci kër ga dañ leen kees gi mu nekk moom bu ci kenn jaar, na ñëpp dem ci penc ma, lu waaye mën ci jàng alxuraan ak salaatu ala nabi ak jàng xasida na ca ne. Fanaane ba seet di talaata, ci talaata bu naaj bañ ndekkee ba pare la fa déparé wuti Gaawaan. Gaawaan bi mu demee ci maam Cheikh Anta la jaar, fekk maam Cheikh Anta commandant cercle bu Jurbel ñëw fa, mu naan ko et mopal nekk ak moom ci kaw. Bi mu koy gunge wàcc suuf la tase Cheikh Mouhamadul Moustapha di door a ñëw, mu nuyoog sëñ Modou gunge commandant bi. Bi mu desee lay laaj sëñ Modou ni ko ndax nuyoo ngeen? Mu ni ko nuyoowuñ, dañoo romb jàll noonu rek. Mu ni ko bu ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoole. Daan ni ko kon jàll sil, xam naa sama ngan nga ma daan wax mu mel ne lu xaw a jafe tey jii la ko suñ borom tudd. Sëñ Modou xamal ko ni ko rek dama ne ci yitte, nañoo jéggal rek ba beneen yoon. Maam Cheikh Anta insisté ci ni ko bismillah ñu jàll si. Sëñ Modou wuti oto ba, mu ne nañ ma ko dabal. Ñu dab ko, mu ne ko xanaa da ngaa jàpp ne ku fi yendu tey doo añ? Sëñ Modou ni ko yow koy ku la yendul xam na ne dana añ. Mais mu jox ko fa ak baa ak saakub cere ni ko kon añ baa ngi noonu, ndax ginnaaw boo fi toogoon danaa togg añ, kon ngan ngaa ngoog. Baa googee ak cere ja wax nañ sëñ Mat Lamin Touré mi yoroon soxna Asu Gaawaan moom la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha may. Sëñ Modou daat fay jóge nag wut si njaareem. Bi muy ñëw njaareem wax nañu tisbaar weesu na te takkusaan jotagut. Foofu ci këram goog yi ci gànnaaru ko sëñ bi fa la dal. Bi mu ñëwee sëñ Mat Lamin Diop wax na ko ni sëñ bi mat naa nemmi, mel na ni fan yi gëj naa yëngu te lim def gëj na koo def, ndax ñoom fekk na mu defee xutba wam sasin ba ca samedi ba, dimanche julli si na fajar, waaye boobu lañ ko mujj gis nag, déggatuñu benn yëngoom lu dul ni altine ci yoor yoor taw mësëy bi mu taw ba suuf si xaw a tooy, sëñ Ibnu Omar mi doon rooti ca teen ba gis nañ ni ay tànkam, tànki sëñ bi jaar na ci jóge ci néeg bi ci des jàll ci beneen néeg bi. Waaye ba timis jotee itam Cheikh Mouhamadou Moustapha ànd ak mag ñoo ñuy nemmiku ko, ñooñu amee gis ni la sun borom diggee woon loola agsi na. Léegi mu ta xam ne tey kon responsabilité bi agsi na ci kawam, muy lam ko doon dénk di ko wax tey jii la jot. Sëñ Modou itam yónni sëñ Maxtaar Sylla ci sëñ Balla, sëñ Balla Coro moo ànd ak sëñ Maxtaar Sylla ñëw, sëñ Modou ànd ak moom dem ci commandant bi, ndax faaw ñu yëgal ko ndax mooy commandant cercle bi, te it boobu moo yilif foofa. Ñu demee wax ko mu ànd ak ñoom ñëw, wax nañ ni ànd naag benn médecin nit ku ñuul. Médecin bi bi mu dikkee moo def constaté ba reconnaître ni sëñ bi génn àdduna, ndax ci rapport boobu yi ci lañ mën a sukkandiku pour télégramme gouverneur. Mais tubaab yi moom mënuñoo dégg rek sëñ bi génn àdduna rek ñu jotale ko gouverneur, ndax fi ñu jaar ak moom ci bëgg koo génn àdduna muta mënuñoo sukkandiku ci ay wax rek. Waaye gis nañu médecin boobu yi ñu àndaloon muy nit ku ñuul moo def constat bi ba bind signé, loolu mu bind ci la commandant bi mën a sukkandiku, ndax commandant bi na ni sëñ Modou faaw ma yëgal ko sama kilifa, waaye yaa may jox ndigal. Kon mel na ni bëgg na aw lay ci buñ ko ñettamalee mu ni diwa ma ko wax. Loola bokk na ci, donte murit yi nu leen neex lañ koy commentaire, ndax boo waxee ñu ni sëñ bi dañu woon naa dem Tuubaa te bu ma tubaab tiim, sëñ bi bañul ab tubaab tiim ko, bu xat damu la mooy bu coow am, ndax xam na ni bu coow amee rek ak demum Tuubaa mën naa am indi gànt. Ndax commandant bi bi mu ñëwee itam ba constaté ni sëñ bi dem na, sëñ Modou daf ko wax ni ko dama ko bëgg yóbbu ci këram gi ci Touba. Tubaab bi ni ko manu na, ndax la tax mu ni ko manu na mooy gis na ni buur yi amut dara luy indi gàllankoor ci loolu, gisu ko, moo tax mu jubóog moom ci ni ko loolu mën na. Waaye lam ko proposé woon rek mooy ndax duñ xaar ba suba, ndax dama ko bëgg a yëgal sama kilifa gi gouverneur général. Sëñ Modou ni ko xaar ba suba moom du mën a ne, ndax dana indi ak yàq ak loo coow ak tes tes joo xamante ni xëy na murit duñ mën a maîtriser seen bopp. Loolu Guddik talaata goog yi nga xamante ne ni moom la ko fi indee, muy guddik àllarba, talaata ci guddi ba set di àllarba. Loolu mooy li nga xamante ne ni sëñ bi santoon na ko ci jëmmi boppam ji. Mu door a yónnee nag ci Cheikh Ibra Fati mi nga xamante ni maa ngi ci Darou Mouhty, yónni Sëñ Abdoulaye Diop Léona, ni ko boo demee nee ko ka nekkoon Njaaréem nee na ngeen daje Touba. Naka noonu itam la yónnee ci Gédé ci sëñ Mbàkke Bousso, noonu la yónnee ci sëñ Ndaam Abdourahmane. Fekk itam booba sëñ Mandumbe mi ngi fi, mu nekk ci këru Daaru Xuddoos gi. Fekk booba lay liggéey magasin bi nga xam ne moom lañ def tey ab école français. Booba at moomu la ko sëñ Mandumbe di liggéey, at moomu la noppi. Sëriñ bi itam moo ko santoon ni ko na nga dem Touba ca këru Daaru Xuddoos ga ca wetu soowu ga, nga defal ma fa téere bu të sawara, néegub téere bu të sawara. Jàpp nañ ni loola mooy magasin boobu moom la ko doon liggéeyloo, moom it fi la ko fekk. Ñu yónnee ci Cheikh Mouhamadul Fadel ci Gédé, ñu yónnee ci mag ñooñu ñëpp, sëñ Mat Lamine Gueye Jëmmooy ak sëñ Baara Xari Fall, ñu yónnee ci sëñ mag ñooñu ñëpp, ñu daje fi. Ab lim lañ woon bu xaw a takku, ñoo fekkee yëf ya. Ba loola jàllee itam sëñ Modou teg ca dëkk bi, ndax ngir mu ñoŋal dëkk bi mooy faw mu titre foncier ko. Ci 1928 lañ ko jaay 4 kilomètres carrés ci 5 millions, defal ko association nga xam ne titre foncier la boo xamante ni kenn sañatu fee ñëw te ñaanoo ko ndigal, kenn sañatu fee def dara itam lu dul ci kàddoom wala kàddu sëñ Tuubaa jóg. Loola moo may Touba valeur bi mu am ba léegi. Naka noonu itam bokkoon na ci sànce yi muy yoonu saxaar gi, moom itam mu doon liggéey bu am solo. Naka noonu itam bokkoon na ci liggéey bi jumaa ji nga xamante ne ni moom la murit yépp di sago, muy ndamal lislaam. Bokk na ci itam saytu njaboot gi, muy njaboot goo tuut tànk goog yi nga xamante ne ni sëriñ bi dañoo tolloon ci war leen a taxaw ngir nu jàng, ngir ëllëg yoon wi ci seen loxo la jëm. Sëñ Moussa méngoo seenub yar ba bi ñu yoree yoon wi kenn gisut ci seenu doxin looy xebat loo xam ne da nga naan li leen seen bàyyi yarut a tax wala liñ ko fekkut moo tax ñu mel nii, waaye doo xàmme seenub yar ak yaru mag ñi. Naka noonu itam noonu la wéyee la ay relation ak magi sëñ Tuubaa yi mu fekkoon, mel ni Cheikh Ibra Fati, mel ne sëñ Massamba, mel ni maam Cheikh Anta, nga xamante ne nii bokki sëriñ bi lañ, mu jox leen cër bi nga xamante ni moom la joxoon sëriñ bi. Naka noonu itam magi taalibe yi nga xamante ne ni dañoo àndoon ak sëriñ bi, cër boobu la leen jox. Seenu njaboot mu def ko ni njabootam, ñi nga xam ne ñoo maase mu def leen ni boppam. Mu doon relation bu rafet nga xam ne fu ko fi waay mën a jóge dana la laaj kilifa ga nekk foofa ndax jaar nga fa. Bu dee wetu Darou Mouhty dana la laaj ndax jaar nga ci Baye Thierno. Soo ko waxee jaaruma fa, la nga ko indiloon booy dellu dana la ko jox ni la boo fa jaaree siyaareel ma ko te joxal ma ko. Loolu lépp orientation li ci bu ëllëgee doo ñëw mukk mu lay laaj nga naa ko jaaruma fa. Naka noonu itam wet gi féeteeg Darou Salaam wala Mbàkke, boo fa jaaree dana la wax ndax jaar nga ci sëñ Daam Abdourahmane wala sëñ Baye Cheikh Anta. Loolu firnde ji rek mooy kasetu sëñ Abdou Aziz boobu muy nettali bi mu ñëwee Touba ci 1939, te ba muy dellu Cheikh Moussa wax ni ko jaar ci sa baay Cheikh Anta, jaar ci sa baay Daam Abdourahmane, ndax da koo laaj mu ni ko jaaruma fa. Moo tax ba muy dëpp mu ni ko na nga fa jaar. Yooyu doon ay relation yu rafet yoo xamante ni nii sëñ Modou doon na ko doxale ak njaboot. Bokk ci itam sancaat barab yi nga xamante ni sëñ bi daf koo sancoon te mu gent, mu dundalaat ko. Bokk na ci kër gi di Daarul Xuddus. Jamono yi sëñ bi dem booba kër gi dafa gent, ndax sëriñ bi ginnaaw boobu ko tubaab yi jëlee yóbbu ko ci géej gi, këram yépp dafa raaf ba mu des kër gi jumaa ji nekk rek. Te googu moo santoon maam Thierno ngir mu yeesalaat ko, ndax la mu waxoon maam Thierno ba muy dem mooy sama njaboot gi na nga leen yare ji Touba, su ma nee ne fu mënta ne nag faneen fu sun borom dogal loolu jubu noonu. Maam Thierno bi sëñ bi demee tubaab yi dañ koo tere dëkk bi. Léegi la muy def mooy bu noor bi ñëwee mu ñëw yeesalaat kër gi delluwaat. Waaye Daarul Minan, Daaru Xuddoos, kër sëñ Soy bu, kër yooyu yëpp dafa genn. Fii nag sëñ Moussa daf ko sancaat ginnaaw bu sëñ bi demee ca Koriwa la sancaat kër gi, mooy fenn fu fa néeg ne woon ñu dellawaat ko fa, mu féete fi def ko muy dëkkuwaayam. Looloo ko jotal, ndax da nga dégg ci yenn ci nettkat yi naan dañ doon xëccoo Daaru Xuddoos ak dañ doon nangam, waaye booba lu ñuy xëccoo néew fi, ndax at mi sëñ bi demee sëñ Mandumbe da koo bay beref la commencé ci sowu jumaa ji, sowu kër gi, ndax booba jumaa nekku ko fi, kër sëñ Tuubaa gi fi ne la tàmbalee ci sowu kër gi ba ci pencum sëñ Soy bu lépp sëñ Mandumbe beref la ko bay. Kon foofu ay néeg néew fi woon yu ñuy xëccoo wala yu ñuy defee dara. Bis bi nga xamante ni moom lañ jublu itam di ko waajal, Cheikh Mouhamadou Moussa mi ngi ko woote ci 1936. Loola itam mag nettali na ma ku ñu wax sëñ Maxtaar Diop ni ma ca digg tabaski wala jëli ay daara jëm wel ñu ñëw ñu yeesalaat kër gi. Ñu yeesalaatee kër gi mu bind ay leetar tasaare ko ci àll bépp, ñu fu jëwriñ ne 20 fan ci tamxarit nañ ñëw Touba, dama leen soxla mbooloo mépp. Léegi leetar yi dem, moom ci boppam jot naa def tournée ci ñim ci mën a dem gis leen, wax leen ni leen ni da leen soxla ngir bis boobu muy woote.
Wax nañu ba bis ba jub see mu laaj sëñ Masamba, ñu ne ko sëñ Masamba day daa génn. Mu laaj fan la jëm, ñu ne ko wetu Njàmbur la jëm. Mu ne nañ ma ko dabale wet gu fuñ ko fi fekk nañ ko wax ni ko na ñëw wuy si ma. Wax nañ ñu Louga lañ ko fekk. Mais sëñ Masamba bi mu wëlbatikoo bay ñëw, bi mu ñëwee Touba guddi la, mu laaj ñu ne ko sëñ Moussa fatu na. Loora gu nekkoon fii ci buntu jumaa ji, ci buntu soow bi fi la fanaan ba bët set. Sëñ Maxtaar Jóob ne bi ma xëyee sëñ Moussa moo wax ni ma mbooloo ma la ci buntu jumaa ji ñan la. Ne ma ni ko gëlee di sëñ Masamba ak ñi mu àndal daay ñëw bi guddee ni du àgg këram te gisu la, moo tax mu fanaan foofu. Loolu itam dañ ci jàngewaat ak taalibe ci suñ digg ak sëñ bi, ndax sëñ Tuubaa rek la cay xool, ndax moo ko féetee mag te bàyyi la ci moom. Waaye teewut bi mu ñëwee fii la fanaan, teg ko ne xam na ni kër sëñ Masamba soriwut, ndax mbal googu foofu sëñ Abdul Baaxi dëkke foofu moo doon këram naka jekk. Nee na mu ni ko wal ma ko, nee na maa ko woo ñu ànd ñëw. Mais bi ma ñëwee ci sëñ Moussa, sëñ Balla, sëñ Ñomre loo laa fa fekk ak ku ñuy wax Baara Amar bëkk nekk ak sëñ Moussa Diop njëkk. Nee na sëñ Moussa wax sëñ Masamba kañ nga ñëw, mu ni ko biig lay ñëw, dama guddee. Nee mu laaj ko mbokki njàmbur. Nee na ginnaaw bi nag mu génne aw kayit ci maxtu mi mu yoroon jox ko. Nee sëñ Masamba jàng kayit wa, taf ko ci ab dëm, taf ko ci dënnam. Nee na sëñ Modou ni ko xanaa xam nga loolu de? Mu ni ko waawoo, nii di mbindum ku baax ki la. Nee na sëñ Moussa ni ko du ashrina muharram la ma waxoon? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ci at mii? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ba mu ko bindee ba ma koy jox yow la woon ni ma kaay nga seere ko, moo tax ma wool la, ndax nit lu muy seere da koy fekk. Mu jox ma ko ni ma denc ko ba mu agsi. Mais ba ko sëñ Tuubaa bindee di ko jox kayit woow yi, daa woo sëñ Masamba mu taxaw. Mais mu jox ma kayit woo ni ma denc ko mu agsi, ni ko at mii ci bis bii bu ñëwee nag ma dajaleel sama mbooloo. Loolu taxoon sëñ Modou wax sëñ Masamba pour mu ñëw, mu ni ko lu nit di seere da koy fekk. Daal ni mbooloo mépp nañ dem ci jumaa ja. Sëñ Matar Diop wax na ni ma keroog dañoo jàppoo ay loxo ba ci jumaa ja, ndax sëñ Modou am fu mu jaar, ndax mbooloo mu bari. Ñu yóbbu ab sees foofu ci ron xubba bu mag bi ci minbar bi fi lañ ko teg. Ñaa mu ni sëñ Masamba jiitu ma. Sëñ Masamba ba mu ñëwee daa taxaw tiim sees ba toogu ci. Sëñ Moussa ba mu dikkee dañ sëñ Masamba bismillah toogal. Sëñ Masamba jox ko ngant ni ko toogal, ñoom ñaar kenn ku ne ne sa morom toogal, ñu taxaw tiim sees ba. Sëñ Moussa woo ku ñuy wax Ibrahima Sare ak ku ñuy wax Ndëri, ni Ndëri na yéeg ci kaw jumaa ji. Ibrahima Sare taxawal fii, bu ma waxee li ma wax nga jot li ko bindee fii, li may wax dama bëgg ñëpp dégg ko. Mais ba mu nuyoo ba pare mu génne kayit yi wan ko nii waa penku bi, wan ko ci xibla yëpp. Ñu nag war ngeen sant Yàlla bu baax a baax. Ñoom ñëpp ñu maas ci alhamdulillahi rabbil alamin ay yoon. Mu ni leen bis bii la bëgg bu ñëwatee foofu taalibe nekk te yaakaar Sëñ Tuubaa na nga fanaan si ci dëkk bi. Juboo na ak saak borom ci képp ku fi fanaan, boo xëyee mel nga nit liir buy door a judd ci set wecc ci bàkkaar. Ni leen bis bii Sëñ Tuubaa fanaan si woon ci dëkk bi, ànd ak jundullahil kiram ak ña ko doon lijjanti bijjanti, ñooñu ñëpp saa yu bis bi del siwaatee danañ ñëw ànd fanaan fi ak moom. Képp ku fi bokk ak ñoom fanaan, boo xëyee da nga mel ni liir buy door a judd set wecc ci ay bàkkaar. Ni leen nag soxlawuma alal ji ngeen ma yor, ruu yi laa soxla. Képp ku ci dend ak nit te yor loo may jox te kooku bëgg a ñëw te amut lu mu paase, jox ko ko. Ku ci yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma paase ko te ñëw. Li ngeen di tontoo saxaar gi di ñëw mook li ngeen ma jox ma def sa poos ñoom. Soxlawuma alal ji, ruu yi laa soxla. Te loola noonu la ko waxe. Ni leen nag yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa ci bis bii sun borom sakku su jotatee lépp lu waay jàpp na ko bàyyi te ñëw. Waaw, loola moo doon sabab bis ba. Daal ni kon digle ñuy jàng alxuraan, jàng xasaayit, joxe ci ay lim. Keroog jàng nañ fa 70 kaamil yu mat yoo xam ak ay limi xasida, ndax benn bu ci ne dafa joxe ay lim. Ca ngoon mu bind ab xutba, xutba baa ngi fi ba léegi. Sëñ Modou Habib moom maam Thierno keroog moo jàng xutba ba ca ngoon ko, muy ab discours boo xamante maa ngi leen ciy fàttaliwaat ndigali suñu borom yi, di leen ci fàttaliwaat sunu daje ëllëg yomal xiyam ca kanamu sunu borom muy bis penc. Te loola rek noonu la jubluwoon ci daje bi, mooy waxtu wu ci ne bu daje amee, bu daje bi ñëwee, nañuy jàng alxuraan, nañuy jàng xasida, def istixfaar, borom xam-xam yi laabiire ñi xamut, ñi am doole dimbali ñi néew doole, bokk yi daje waxtaan. Moom itam mu fàttaliwaat nit ñi li leen booleeg sëñ Tuubaa, ñu dem ba beneen yoon. Loolu moo doon sababu daje gi, te noonu la ko doon wootee diir lim fiy nekk. Dëgg la, bi mu fiy ne nag gis-gis yi wuute na, teewut bi mu fiy ne, ndax lépp lu baax lu mus a jóg faaw saytaane sonk. Ñenn ñi dañ doon wax ni bis bi bisum naqar la, waree su koo woote. Waaye ba mu koy wax ba mu dégg ko ci noppam, dañ leen du ca sëñ Tuubaa de, sëñ Tuubaa moom du bisum naqar ci moom.
Ndax sëñ bi daana wax ni allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak, suñ borom na nga def bis bi gën ci samay bis mooy bis bi may dajeek yow nga di ma ci fay. Te loolu mi ngi ci Mawaahibu Rahmaan. Te loolu itam gis nañ ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko ñaan boromam waxtu wu ci ne ci gannaaw julli farata. Te it ñu gis ci mbind mi wa tajalil mawta raahatan wa mafrahatan, yooyu doon sëñ bi bind ko ci yu bare bari, ak yaa rabbana ilayka asku xaali joj ci bi muy def tawassul ci xamsatu rijaal ihdirom wa inda mamaati xada, loolu la ca teg. Ñu jàpp ne itam ni bayit woo muy wax ni inna lasina sahidu fil maaraka mujahidina kullu abin musrikin li yanawalun kulluhum yaxbituni wa kullun sairun li watani, jàpp nañu ci bis boobee rek la yam. Loolu taxoon sëñ Modou insisté ci dajale njaboot gi, ci fàttali leen bis boobu. Moo tax ñooñu ci doon wax it taxut mu may leen paal wala mu bàyyi leen xel. Am na ci itam ñeneen ñu doon wax ni bis bi du sunna, te fekk bis buy dugg ci sunna ak bu du dugg ci sunna amut. Liy dugg ci sunna ak génn mooy jëf, waaye bis moom amut bis bu ca doon sunna ak ba noonu bu ca dul sunna. Jëf mooy dugg ci sunna ak génn, te jëf jiñ ciy def génnut biir sunna. Lu muy jàng alxuraan, def salaatu ala nabi. Ginnaaw wax nañ ni nit bu génnee àdduna ñett rek moo des ci ab lu koy dikkal ci ab yool, mooy doom ju baax ju koy ñaanal, wala sadaxa jaariya, wala laneen jàkka joo fi bàyyi woon, wala yeneen yooyu. Kon dam ñu jàpp ni doom am na sañ-sañu boo mbokki taalibeem ñu jàngale ko alxuraan ngir ñaanal waajuram su fekkee néew na ci doole. Loolu dañ jàpp ni kon lislaam ayalo. Moo tax mag ñi def nañ ci ay lay yu baree bari, xam le nañ ni alxuraan tomb yi indaale wu ko fi, indaale wu fi maska. Bu fekkee bi daal la rek kon nañ ko dindi, buñ ko dindi de su ko jàng. Dajale ko mu doon benn téere itam, gis nañ gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la am, waaye mënta ñàkk. Daje ci jàkka di naafile itam weeru koor, loolu itam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la am. Yooyu yëpp la lay, yooyu yëpp la boole ci ni bisub Sëñ Tuubaa bii mënee su koo bàyyi lool. Loolu moo doon sababu mu woote bés bi, waaye noonu la ko doon defee itam diirub lim fi ne. Ci diir bu gàtt itam ci 1941 la Sëñ Cheikh daal di créé benn daayira boo xam ne diwaanul muridina la ko tuddee, fii xidmati xayril mursalina. Ci 1941 sëñ Moussa di président ba, sëñ Fallou di vice président ba, sëñ Cheikh moom di secrétaire accréditaire de Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye noonu lañ ko tasaaree ci ay fonction nga xamante ni nii tribune officielle bi sëñ Bassirou moo ko yoroon, stand islamique bi sëñ Madem moo ko yoroon, wàllu njàngum xasida mi sëñ Mbacke Diouf moo ko yoroon. Bu ko defee lu jëm ci atul islam beeg ñooñu sëñ Mat Lamine Diop ñoo ko yoroon, lu jëm ci wàllu réception yeeg yooyu sëñ Modou Xaban lañ ko boole woon ak sëñ Modou Awa Balla ak sëñ waaw. Yooyu yëpp ay junj la yoo xamante ne nii mboolem mag ñooñu ñoo àndoon di taxawu bis bi. Ginnaaw ba mu demee nag xam ni Cheikh Mouhamadul Moustapha wujj na boromam, gën la yeneen jógaat muy yeneen gis-gis yoo xamante ne ni taxaw nañ jàmmaarloog sëñ Cheikh ci ni bis bi waree su ko màggal. Waaye sëñ Cheikh itam ak dëgëram ak pas-pasam ci gëm sëñ Tuubaa ak li ko waajuram batale tax mu teg ci bakkanam. Looloo tax ñenn ñi naan màggaluk sëñ Cheikh, ñenn ñaan màggaluk Daaru Xuddoos, waaye màggal gi sëñ Tuubaa lañ koy defal. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko woote, sëñ Tuubaa la ko wooteel, lii tax moo taxoon mu woote ko. Mu doon itam koo xamante ne ni wax dëgg yàlla ay relation ci këri diine yi yéeme woon na, ndax noonu mu doon dunde ak ñoom noonu la doon dundee ak njabootuk Cheikhul Khadim gi, mooy def leen ay doomi sëriñ nga xam ne jàppewu leen woon ay doomi baay. Naka noonu itam këri diine yi yëpp ay nawle la leen jàppe woon, ndax 1941 ministre de la colonie ñëw na fi. La mu bëggoon itam mooy def ko muy njiital l'islam fii ci Afrique de l'Ouest, nga xam ne képp ku jooy ak moom tubaab bi dal sa kaw. Waaye bañ ko waxee da leen a sant gërëm leen, ni leen ñaar rek laa soxla, li ci des bàyyee naa leen ko, muy yoonu jàkka ja ak yoonu tool ya, li ci des moom bàyyee naa leen ko. Ndax xam nañu boo ko tubaab bi ko doon wax, ministre bi ko doon wax, daane ko ba ma ko santaanee des na ko def, ndax làmmiñu kun suñu borom jox na ma ko te sama grade bi moo ma ko may, mooy koo deful mu dal ca kaw. Waaye gis na ni masla ak yaatal tax na nanguwu ko, ndax xam na ni ñeneen ñi ci des lañ nekk baax na, donte seenub xol fettagut ci gis Sëñ Tuubaa itam lañ nekk lu baax la, te bëggu leen a indi benn gàllankoor. Moo tax mu daan wax ni mboolem doomu aadama yëpp mënees na leen sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Mbeddum teraanga jooju yi nag moom la ànde woon ak mboolem njabootuk lislaam gi fi nekk ñëpp, ba ñoom ñëpp ñu nangul ko topp ci gannaawam. Ba tax tubaab yi itam joxoon ko martaba wala joxoon ko wàccuwaay wu rëy ci réew mi, ba xamante ni mboolem luy xew ci biir réew mi lu ñu war a lijjanti moom lañ koy lijjantiloo. Conflit yu bare bari moom lañ ko daan jox mu ci àtte. Gis nañ geraw bu mag boobu amoon ci semaine de fer, nga xamante ni geraw bu yàgg yàggal boo xam ne demoon na ba tubaab yi jaaxle ci ba mënuñu ko lijjanti, moom ci moom lañ ko mujj jaare mu lijjanti ko lijjantin wu tege ci yoon boo xamante ca la geraw ba jeexee. Naka noonu itam coow li fi amoon ci Kawlax ci coowul jàkka yi ba tubaab yi tëj jàkka ja, Moo ca dox bañ joxaat leen jàkka ja, ubbi ko ñu kon ne di jaamu Yàlla. Naka noonu itam ci yeneen barab bi diine yu bare bari yoo xam ne conflit la ya ca am, moom lañ ko daan sant. Lii daal moo doon ak dundam ci ak tënk. Dund gu am solo la, gu sell, goo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci ay leçons yu bare bari yuñ ci mën a tirer ci nu mu jàppe woon àdduna, nu mu jàppe woon njabootu lislaam. Wax too ci ne lam daan soññe mooy jaamu Yàlla. Daana wax ni na ngeen jaamu ji Yàlla, te ku ngeen àndal te mën leen koo jaamu loo Yàlla, mën leen koo liggéeyloo, ngeen teel a génn ci moom. Su ngeen ko deful, bis dana ñëw ngeen ni sew a génn ci moom. Ndax daana wax ni sëñ Bàmba ma jur, dégg naa ngërëmam, waaye juba ma doy. Kon mel na ni yii di xew ci jamono yëpp moom xamu ci woon dara, muy laytoo barkeb sëñ bi ak baatinu sëñ bi ak dooleem ba tax lenn lu la neex def. Loolu mu ngi ciy tegtale ni ci waxam ji rek ci ni loola ku ko def itam ci sa bakkan rek nga ko def, te it lu ne mën na la caa dikkal. Ndax daana ko wax njabootam ni leen jamono dana ñëw, daañu la wax ni la mën nga ko, sañ nga ko, soo ci duggee da nga ci génn, soo ko defee dara du la ci war. Waaye daf leen daan wax ni leen mënu leen ko, sañu leen ko, bu ngeen ci duggee du ngeen ci génn, te bu ngeen ko defee dara dana leen ci war. Te Yàlla dégg na li ma leen di wax te moo leen di fay fu ngeen mën di jëm. Kon doon na bàyyi lu xel nii jamono di doxe léegi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.